L'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Jërë ngeen jëf internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci xibaar yi ngoon gi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Fi ñu koy dooreeg yéen moo di ne ki nga xamante ni bii nag moom moo di Diab Seck, nit ñi gën koo xam ci turu Jantal Mara, moom mi nga xam ne nag moom moo fi nekkoon xaritu ñi nga xam ni ñoom ñoo di waykat yi, politiciens yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di footballeur yi nag, dañu ko daal di teg loxo rek. Li ñu koy toppee bokk na ci li nga xamante ni bii rek moom moo di mbirum sëriñ sëriñtu ak lii di njublang nag, ndaxte bokk na ci xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Aminata Seck bu ko joxoon lu toll ci 6 millions, moom mu ko doon xamal ni dina ko ko dubleel, defal ko ko 12 millions. Aminata Seck ba mu toogee gisut kopparam ya nga xam ni yooyu la joxe woon ak ya ñu ko waroon a luxusal. Ci noonee la ko daal di porter plainte, ñu daal di koy teg loxo niki aljuma bi ñu génn nag. Placé woon nañu ko sax en garde à vue nag. Bu ñu ci jógee, niki tey ci altine bi la ñu ko waroon a defeere nag foofee ca parquet ba nag, mu waroon a jàkkaarloo ko ñi nga xamante ni bii rek ñoom ñoo di procureur bi. Jamono ji jàll, li ñu mën a jàpp moo dina rek moom Jantal Mara dina jàkkaarloo ko ñi nga xam ni ñoom ñoo di procureur yi. Guy Marius Sagna dañu ko daal di tegaat loxo rek niki tey ci lundi bi, gannaaw ba mu demee fële ca préfecture bu Dakar bi nag, doon fa yóbbu ab déclaration rek boo xamante ni bii nag ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di étudiants yi nga xam ni dañ leen orienté ci privé yi nag, ngir ñu mën a amal seen ñaxtu rek ngir ñu jële leen fa yóbbu leen ci public yi nga xam ni ñoom la ñu bëggoon nag. Moom Guy Marius Sagna, loolee mu doon def mujjeewu la antu, ndaxte way takk der ya ñoom ñoo ko fa daal di fekk, mëlmënee ko nag, daal di koy caxat caxatee, dugal ko ci oto bi. Jamono ji daal moom ma nga nekk ca commissariat central ba. Caat bu yaanaa maar nag moom itamit rek yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di nguur gi, gannaaw rek déclaration bi nga xamante ni ministre de l'Intérieur doon na ko amal, moom Aly Ngouille Ndiaye, ni ko aljuma bee ñu génn. Moom caat ca ba ñu ko invité ci benn émission télé nag, la mu ca wax rek moo di ne état bi dañoo daal di échoué ci seen liggéey bi ñu nekk, maanaam combat bi nga xamante ni mooy ànd daan coronavirus bi nag, ñoom échec bu mag lañu ci jëlee nag, ndaxte bokk na ci sax déclaration bi nga xamante ni bii Aly Ngouille Ndiaye doon na ko amal, ndaxte lenn lu bees jugu ci, lépp ay répétition la. Jot na daal ñoom ñu daal di xoolaat bu baax a baax ni ñuy amalee rek li nga xamante ni bii moom moo di liggéey bi. Bokk na ci it rek di leen xamal ni jot na ñu daal di gisanteek ñi nga xam ni ñoom ñoo di kilifa diine yi, rawatina xalif bu général bu murit yi ak bu tiijaan yi nga xamante ni bii nag jamono ji dañoo jub ci événement yoo xam ni bii at bu jot day am, te bu amee day màgg lool, ñëpp di fa daje, muy màggalu Tuuba gi ak li nga xam ni moom moo di gàmmu Tiwaawan bi nag. Moom li mu ci xam ne rek moo di ne nag waxut sax waxi annulation, ndax waaye li mu ciy wax rek moo di ne nañu xool rek nu ñu mën a organiser woo nag ba daal di gérer li nga xamante ni bii moom moo di événement yooyee, ngir ñu mën a wàññi rek li nga xamante ni bii moom moo di propagation Covid bi. Fële ca Baalu nag, bokk ca commune bu département bu Bakel nag, xale yi nga xamante ni bii ñoom ñoo fa nekk ñoo doon jàmbaarloo ko ñii di woy takk der yi nag. Li indi seen coow bokk na ci tere buñ leen tere woon rek ngir ñu fubal foofee ca terrain ba nag, ndax mesure yu bees yi nga xamante ni bii rek gouvernement bi jël na ko ngir xeex li nga xam ni moom moo di coronavirus bi. Ñoom ndaw yi nag nanguwuñu benn yoon loolee nga xamante ni bii rek moom lañ leen fa digal, ba tax ñu doon jàmbaarloo ko ñoom ba gaañi ñaar ci ñi nga xamante ni bii rek ci woy takk der yi lañ. Ci loolee sax suñu ay naataango jot nañu ki nga xam ne moom moo di gouverneur bu Tambacounda, di wuyoo ci turu Mamadou Omar Balde nag. Moom ba ñu ko jotee ci téléphone bi, li mu wax moo dina rek rafetluwul benn yoon li nga xam ne bii ndaw ñu def nañu ko, ba tax na sax 10 ci ay ndaw yoo xamante ni bii woy takk der yi tegoon nañu leen loxo. Mu ngi xam le ni rek nañu leen fa tee nag ba noppi wéyal enquête bi rek, képp koo xamante ni bii bokkoon nga ci ñaawteef yooyee, ñu daal di lay teg loxo nag, ba noppi nag daal di teg ci yow daan ya nga xamante ni bii moom la nga yellool. Loolee nag ki nga xam ni moom moo di Mamadou Omar Balde, nekk gouverneur bu Tambacounda, moom moo yëkkati kàddu yooyee ci kenn ñenn ci suñu ay téléphone naataango. Président Macky Sall nag yabaloon na ab délégation bu takku fële ca Géejawaay, Waxinaan Nimzat nag, ca kër ñooñee nga xamante ni bii muy juróomi sénégalais yi ñu taaloon fële ca Amérique ba ñu daal di ñàkk seen bakkan nag. Moom njiitu réew mi, gannaaw sax délégation boobu mu fa yabal, joxoon na leen lu toll ci 6 Millions yoo xam ni may na ko famille boobee nag, ba noppi rek dig leen ni bu ñu jotee ci néew yi fële ca États-Unis rek, moom dina def kéemtalaay kàttanam ba ñu gaaw leen a jot fii ci Sénégal. Famille bi daal, loolee rek la njiitu réew mi daal di yëkkati ci ay kàddu, moom la yóbbante woon ña nga xam ni ñoom la fa yebaloon. Ba ñu fa yeggee it, loolee lañ fa yeggal. Maroc la ñu jëm ak waa ji nga xamante ni bii mooy wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Ndiaye nag, ay atam toll ci 36 ans, dañu ko daal di tëj lu toll ci 20 ans de prison yoo xamante ni bii war na ko faa tëdd. Moom nag li ko indi bokk na ci rek coow li nga xamante ni bii moo doxoon ci diggante xaritam boo xamante ni moom mooy wuyoo rek ci turu Mbayloo nag ak ki nga xam ni moom moo di Souleymane Tall. Moom Cheikh Tidiane nag dafa doon dimbali xaritam bi di wuyoo ci turu Mbayloo nag ngir kii di Souleymane Tall fay ko xaalis boo xamante ni bii moom la ko yoroloon nag. Mbir mi atum 2019 sax la xewoon. Lu ñu ci def sax bokk na ci rek nangu li nga xamante ni bii moom moo di téléphone Souleymane Tall ak ay caabi këram. Ci noonee sax Souleymane Tall ba nga xamee ne rek xelam dalatul, ndaxte ñooñu ñoom ñu ngi ko doon menacé, ca la leen porté woon plainte nag. Ci plainte ba sax ki nga xam ni moom moo di Mbayloo, di ki nga xam ni sax moom la Souleymane yoreloon xaalis, dafa daal di daw ñëw fii ci Sénégal ngir daal di fi làkkatu. Waaye nag kii di Cheikh Tidiane moom moo fa desandi woon rek. Ci noonu ñi lañu ko daal di tegee loxo. Gannaaw loolu sax ki nga xam ni moom moo di Souleymane Tall retiré woon na li nga xam ni rek moom moo di plainte bi. Waaye nag ñoom justice bu Maroc bi daal ñoom ñoo daal di wëyal rek seen liggéey nag. Gannaaw ba mbir mi yeggee rek ca loxo ya tribunal nag, li ñuy xamle moo di ne 20 ans de prison la ñu daal di tëj ki nga xam ni moom moo di Cheikh Tidiane Ndiaye, 11 mois rek la ci tëddagum. Medoune Ngom nag ay atam toll ci 34 ans, moom moo reyoon xaritam bi nga xam ni mooy wuyoo ci turu Ibra Diouf, ay atam toll ci 36 ans. Ñoom ñaari sénégalais yooyu nag ña nga nekkoon fële ca Argentine, doonoon ay xarit yu jege wewu lool, ba tax sax ñu doon amal rek benn projet boo xamante ni bii sax moo dina rek dañoo naroon a investir naka ci li nga xam ni moom moo di mbirum transport. Ci noonu la ñu tàmbali woon benn natt boo xamante ni bii jotoon nañoo jël sax lu toll ci 75 millions yoo xam ne ci natt ba lañu ko amee woon rek, jëndee ko nag benn oto. Gannaaw loolu kii di Ibra Diouf dafa bëggoon ñu jaayaat oto bi, ndaxte dafa soxla woon li nga xam ne rek moom moo di xaalisam. Waaye kii di Medoune Ngom nag nangulu ko ko, ndaxte oto ba sax ca kër Medoune Ngom la gaare woon rek. Ci loolu sax la daal di jëlee rek li nga xamante ni bi moom moo di caabi oto ya, jébbal ko ki nga xamante ni bi rek moom moo di sëriñam. Moom Medoune Ngom moo def loolu. Ba ñu delloo nag fële ca Argentine nag la ñu tàmbali rek ku ne di menacer sa morom ni ko suma la jekkoo dinaa la rey nag. Waaye mbir ma dafa mujjee am, ndaxte kii nu Medoune Ngom moo daal di rek faat bakkanu kii di Ibra Diouf. Ba mu ci nuppee sax dafa daal di dawee fële ca Argentine rek, daal di dellu fële ca këram ga nekk ca Touba nag ngir doon fa làkkatu. Waaye ñi di wéy takk der yi ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Defeere nañu ko sax au parquet, maanaam nag jébbal nañu ko ñi nga xam ni ñoom ñoo di procureur mu war a jàmbaarloog ñoom nag mbir mi. Leneen lu ñu ci amaat daañu ci dikkaat ak yéen internet yi. Li moo nekkoon xibaar yi ngoon gi nag, ñu leen di jox dig daje ëllëg incha Allah ak yeneen i xibaar.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.